إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi dellusi di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci terutel at mi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu mu yàgg noo ter, yàgg fee teru te nu fekk ko, di ko ànd ak wér ak jaamu Yàlla bu Yàlla nangu. Ñu taxawoon ci dundu doomu aadama ak ragal Yàlla ak sellal. Borom bi waxoon nañu nag subhanahu wa taala ne nu na ngeen góorgóorlu ba amu ragal Yàlla, waaye nag dëgg dëgg ragal Yàlla la sàkku. Ittaqullaha xaqa tuqaatihi, na ngeen ko ragal kem ni ngeen ko war a ragalee, wala dëgg-dëgg kem ni mu yayoo ko ko ragalee noonu. Loolu nag doomu aadama xaj na mënu ca àgg. Mu tekki nag wala tamutunna illa wa antum muslimoon. Na ngeen góorgóorlu it ba bu ngeen di faatu di dajeek Yàlla na ngeen doon ay jullit, ndax dajeek Yàlla te nanguwuloo ko doo jullit, wammatuwuloo ci njubam day, loolu dana jur rëcc. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Mu teg ci ne wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na ngeen ragal te bàyyi xel bis bi nga xam ne ku ne kenn ku ci nekk kenn par kenn ngeen di dajeek Yàlla. Ndax boo ko xoolee ni jamono di tëddee, bis bu set dana am ku dajeek boroomam wala ñu dajeek seen boroom, waaye kenn kenn comme ni mu ko waxee, da ngeen dajeek man comme ni ma leen bindee woon bu njëkk, kenn par kenn ngeen di gane jamono, waaye noonu ngeen di dajeek man itam, kenn ku ci nekk dana taxaw wéet ak man ba defee ne yow rek laa bind wala yow rek laay wéetal. Loolu wéet googu ak daje googu de ku ci nekk war na koy bàyyi xel. Nee na la cay xew mooy fa yunabbi'ukum, nee na bu kerooga sa borom Yàlla da ngeen wéet, mu xabaar la, mu solo la, mu won la, leeral la nga gis bi ma kuntum taamaluuna, la nga nekkee woon lépp ci mbaax wala safaan. Ñu ne mel ni dañ ne ko bis boobu kañ la, mën a yow ma bis lay doon boo xam ne laa yéen faaw ku fa ñëw du am njariñ bu fekkee indaale nga fa maalun alal ak loo ko barile barile, wala banuuna ak njaboot ay doom yu góor ak jigéen, loo ko barile barile, illa man atallah bi qalbin salim, lu may ku dikk àndaale fa xol bu set wecc, xol bu sell, xol bu mucc ci ayib, xol bu mucc ci bokkaale Yàlla, xol bu mucc ci kiñaan, xol bu ëmbalut kenn ak xeebal ak mbañeel, waaye xol boo xam ne xol bu ragal Yàlla la. Nee na li jàll fi nit man faatu àndaale ko comme bagage mu jur njariñ. Mu ne nag man salima lisaanuhu, ku sa xol mucc ci sikk, wa man salima lisaanuhu Tuuba lahu, ki xol mucc ba noppi mu fexe ba làmmiñam mucc, nee na tuubaa texe na, tuubaa ak texe lahu ñeel na ko. Ci la wax nañu sallallahu alayhi wasallam naan tuubaa li man malaka lisaanuhu, texe ñeel na gumu ci texe ki téye aw làmmiñam. Wa wasia baytahu, yaatal këram ci jaamu Yàlla ak mbaax ak ci njabootam, waaye wa baka ala xatiatihi, bu jooy dongu desee du jooy lu muy ñàkk ci àdduna, waaye muy jooy li mu rëccale ak li mu tooñ boroomam, maanaam ay bakkaaram. Nee na luy mat a jooy, nee na loolu mooy loolu. Nee na ñett yi de ku mu daje ci yow gu mu ci texe ñeel na la. Dañu jooy leneen loo xam ne àdduna la, wala leneen lu ñu bëgg, wala ñu ñàkk ko, waaye lu ñu tooñ, lu ñu gàttal seen diggante ak seen boroom, néew na buñ ko jooyee. Mu ne itam ki nga xam ne fexe na ba fegu ci wax ju ñaaw, ab xolam set, nee na aw yaramam dina mucc. Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy dénk, mu ko dénkee ba noppi ay baax baax ak yuy tax mu jege Yàlla, ba muy daaneel def na ko yaa Muaaz imsik alayka lisaanak wala imsik alayka haza wa ashaara bi yadihi ila lisaanihi. Muaaz nang ci boole téyel ma sa kii, daal di jël baaraam mu joxoñ ko ci làmmiñ wi. Kon ab jullit dëgg-dëgg daal, wala nga nekk mu'min, wala nga nekk ki nga xam ne ki gën a woomal ci nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ko ci ñett. Ñu naan teqil maxaarima, xoolal li Yàlla xaraamal Tere ko yépp nga teet ko, nga moytu ko, ndax nee nañu jëfe li Yàlla digal lépp, bàyyi li mu tere yépp moo ko gën a yomb. Dëgg la, yi mu digle yépp ci baax jëfe ko du jaf, dana xaw a jafe lool. Mu ne waaye nag yi mu xaraamal te tere ko moom, nee na bàyyi ko moom yii yëpp moom nee na lu mën a nekk la. Mu ne ko ittaqil maxaarima, teetal mboolem li Yàlla xaraamal. Nee na ko soo ko defee takun abada naas, kenn dàqatu la jaamu Yàlla. Waaw. Mu ne ko irda bi ma xasamahu llahu lak, lu la Yàlla jox na la doy, bul xool leneen lu mu jox keneen ba mën laa jural ak kiñaan. Mu ne bu boobaa takun aghna naas, kenn ëppleetu la. Mu ne ko nag ahbibi naasa maa tuhibba li nafsika takun mu'minan, soppal nit, soppal sa mbokk comme ni nga soppee sa bopp, yéene ko comme ni nga yéene sa bopp. Nee su boobaa nag ngay nekk mu'min, way gëm. Kon teet yu xaraam yi, doyloo li la Yàlla jox, sopp ñi la Yàlla booleel ak bokk, muy bokk diine wala bokk deret. Nee na ñett yi bokk na ci liy tax nit ki raw ci jaamu Yàlla, ëpple ci koom ba du gis lu Yàlla jox keneen, waaye dana taxit mu doon way gëm dëgg. Ngëm nag dëgg-dëgg mooy yëg-yëg, sentiment boo xam ne danga koy yëg ci xol. Mu ne waaye loolu doyut, wa sadaqul amal, cër yi ci biti li ñuy pratiquer di ko jëf, nee na ci la ñuy adressé, ci la ñuy confirmer, ci la ñuy wéral ngëmuk jaam boobu yi nga xam ne ay cëram ñu ngi jëf. Abi Hurayra radiyallahu anhu, Nabi sallallahu alayhi wasallam ko wax ne ko waylun, dafa nettali ne Yonent bi nee na waylun lil arab, ma ne xam naa ne waylun li ummati ci benn riwaaya, min sharrin qad iqtaraba fitanan ka qit'i layli al-muslim yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yabi' qawmun diinahum bi aradin min ad-dunya qalilun, aradin min ad-dunya al-qalil al-mutamassik yawma idhin bi diinihi kal-qabidi ala jamra aw ala shawk. Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbugal alkande mi ngi dukkat te jege na lool xeet wi. Mu ne fitna la suy tasaaroo ci jamono, mooy dafa mel ni dogitu guddi gu lëndëm tris ba kenn xamul fooy teg sa tànk. Mu ne fitna jooju nag bu ñëwee ci jamono, yusbihu rajulu mu'minan, nit a ngi xëy doonub julit, julli génn këram, waaye woyum si, waaye balaa jant so dana jëf wala mu dugg wala mu wax lu ko yóbbee mu doonub yéefar balaa guddi. Yabi diin xawmun diinahum, mu ne aw nit dañuy xëy wala ñu gont jaay seen diine ci jëf wala luñ wax. Mu ne ba keroog amatuñ diine, te kat jaayewuñ ko jëndewuñ ko lu mooy poñitum àdduna mu néew mu ñàkk solo mi. Mu ne bu keroogaa ñu jàpp ci seen diine dëgg, nee na ñu néew la ñuy doon, waaye day métteeg ñoom lool keroog. Nee na dañuy mel ni koo xam ne rek da ngaa ngëpp xalu safara ku gëmmut wala bu gëmm, wala nga ngëpp aw dëkk boo xam ne dafay jam ci sa yaram bi di ko bënn. Mu ne kon mbugal moomu mu wax ne mi ngi dikk. Mu ne mbugal moomu nag mbugal mu Yàlla di anticiper la ci jaam ni fii ci àdduna. Fitna lay joo xam ne dana ko teg xeet wi ak xat-xat ak njàqare yoo xam ne dana daj kapp nit ñi, dana daj kapp société bi nga xam ne jullit ñaa ngi ci dund. Nee na mooy tar nag keroog bu mel ni lëndëm, comme noonu ma ko waxee, ba kenn amul foo làqu, amul foo wéeru, amul ku la dimbale, amoo foo jaarit ba mucc ca. Mu tas ci njaboot gi ak penc mi fees dell. Mu ne bu keroogee ngëm gi nga amoon ci sa xol day rax ci lu bari loo xam ne dafa dikk taxaw contrecarré ko ngir yàq ko. Nee na jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla sax day dem ba mujj dootul bari njariñ wala dootoo ko jox yitte, ndax bari bokkaale Yàlla, tasaaroogu réer akuk tooñ, yàquk jikko, mbaax aju, kenn soppatul kenn te Yàlla tax, kenn yërëmatut, maandu, kersa, Muñ. Nee na yii yépp néew wala ñu aj ko dëddu àdduna, ñépp dëgmal poñitam àdduna ak bëgg ko ak tab yooyu yëpp ak wammatul lislaam bi ak téere bi Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na bu néew, nee na lii bu keroogee mooy jur mbugal mi Yàlla di wàcc ci xeet wi. Kenn ku ci nekk sa mbokk mooy doon sa fitna, mooy ki lay xatal. Seen yittewoo ak soxlaal buñ soxlaal poñetu àdduna bi di ko jëndee seen diine, nee na loolu mooy jur rëccu. Moom Cheikh Xadim radiyallahu anhu taala wax na la tashtari dunyan bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Ngelawaay bu boobaa mu góorgóorlu ba bul jëndee sa diine ji nga di ko jëndee àdduna, ndax képp ku jaay àdduna jëndee ko diine jëndee ko, wala boog jaay ëllëg ak sa diine jëndee ko àdduna mi, nee na loolu koo def mu ngi mel ni ku jaay ak leer jëndee ko lëndëm, dana la jural rek réccu wala iyaazu billahi taala. Ndax li lay wax ne àdduna yàggute dafay jeex, te li ci bànneex dafa néew, li mu bari la dafa néew, lim ñuy won it muy neex ci suñu xolit ay wor la. Mooy xoolal at yi nga dund, ñaata nga ci tële, ñaata nga ci dund ak xat-xat ak i tawat, ñaata nga ci ñàkk loo bëgg te mënoo ko am, ñaata nga ci tuskare, ñaata nga ci aajowoo, ñaata nga ci tumuranke, ñaata nga ci, ñaata nga ci. Mu ne gannaaw nga boo ci jógee li nga wér am ko cim koom, puukare woo ko wala nga tiitaru ca, bànneexoo ko, bég ca, dund ca ak mbégte. Mu ne gannaaw ga lay dikk mooy lan? Ak màgget, ak dog lot, ak tële, waaye ak lompoñ. Nee na bu la toppee rek fa mu jëm ak yow mooy faatu. Mu ne loolu tax nag mu naan jaar-jaar yi ki ci jaar ba pare nag génn ci te sa diine mucc ci sikk ak ci ayub ak bokkaale ak lépp loo xam ne da koy yàq ci xeetu mooy Yàlla. Nee na yaa ngi mel ni ki ngëboon ci xalu sawara ci li nga xam ne moo lay songu jóge ci biti rek ngir yàq sa pas-pas boobu. Ba tax nag mu nekkoon xol jamono bu ragalee Yàlla mooy adresse bitti cër yi nga xam ne ñoo nekk ci biti xol bi. Waaye xolit bu lëndëmee, bu tilimee, bu taqee, nee na day doon adresse ci cër yi, ci nga mooy doon fi muy feeñee wala fi ñuy xamee li ci li xol bi ëmb wala li mu nëbb. Moo tax bindkat bi naan inna zawahira, xanaa xamu leen ni bitti yi unwaanul bawaatini mooy adresse su biir yi, waaye biir yi it mooy adresse ak bitti yi, ndax li ci biir rek mooy feeñ ci bitti, ak loo ko nëbbu nëbbu ak loo ko masque masque. Moo tax doomu aadama na góorgóorlu ni muy soppee yére yi muy sol, ni muy sangoo di setal yaramam bis bu set, di sangu waaye wala di fóot wala di sañse, di soppi yére yi muy teg ci kaw yaramam ngir rek na am hygiène, na am cet ci biti. Na góorgóorloo noonu itam ba jox yitte ay conscient, ay xalaatam itam, am xelam, ndax yooyu itam dañoo gën a aajowoo ñoom itam, comme ni yaram aajowoo raxas ak set, aajowoo ko ci yër bu set bu xay, nee na biir itam noonu la aajowoo moom xol ak xalaat ak xel, noonu lañu aajowoo ñoom itam nga di leen summi, di leen échanger ci yi nga xam ne ñooy ay bon boni xalaat ak i gëm-gëm ak i pas-pas yu baaxut, ak tumuranke goo xam ne jaam bi war na muy jëñ mbooleem ay bon bon ak i tilim tilim yoo xam ne ñu ngi ci biir. Xam naa loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan góorgóorlu leen di profito di def ay jëf yu baax ngir mu taxaw taxawaayu keroog bu lëndëm gi nga xam ne wax na ko, nee na ci jamono dana ñëw ëlëm leen ëlëm xeet wi, waaye fees dell ci société bi te du ngeen xam ne ngeen ciy génne, ba nit du xam sax fu muy teg tànkam, ngeen di dox ci ngëlëmte ak réer ak fitna. Mu ne nag bokk na ci fitna yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kafa bil mar'i isman, bàkkaar Ak ngëlëmte ak gu réer gënta rëy nit ki lépp lu mu dégg rek, an yuhaddisa bi kulli ma sami'ahu, lépp lu mu dégg rek mu wax ko, lépp loo dégg rek nga nettali ko. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Maas rek ci ndénkaane la, Maas, sa kii na nga koy téye, sa làmmiñ na nga koy garde, waaye na nga koy téye walif wax ju ñaaw, rawatina wax joo xam ne amoo ci lu wér wala lu leer, moo xam looy wax la ci société bi tasaare ko, wala looy wax la ci sa nawle, sa mbokkum jullit. Moo tax Alxuraan daañu wax naan laa taxfu, bul di wax maa laysa laka bihi ilmun, loo xam ne teetuloo ko, amulu ci ak xam gu mat sëkk gu leer naññ. Mu ne itam li ma taquluuna maa laa taalamuuna, lan moo tax ngeen di wax lu ngeen xamul, li ma taquluuna maa laa tafaaluuna, ak lu tax ngeen di wax it lu ngeen du jëfe. Kabura maxtan, mu ne loolu ak am sànj la, am mer la fa seen boroom, ak njéppite la itam, akum rëbb la fa Yàlla. Ab julit di wax loo xam ne teetu ko, amu ci ak xam, waaye wóoru ko, amu ci lu ko leer, wala waxit loo xam ne du ko def. Yonent bi salaam ba mu waxee loolu Maas daf ne ko afala nuwaaxizu bi ma naquluhu, mu ndax sunu ngóobu ci làmmiñ yi li ñuy wax sax, donte dañuy kaf wala ñuy comédie sax, ndax def ñu koy jàppee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tuskare ñeel na la, xanaa xamoo ne doomu aadama dara yóbbeewu ko punition, dara yóbbeewu ko mbugal, dara dugalu ko sawara lu gën a rëy ngoobitu lu aw làmmiñam wala njuree fukk lu làmmiñam wax. Mu ne kon nag Maas bokk na ci ndénkaane laa tunfiq kulla maa tamlik, bul def, bul joxe lépp loo am, bul def loo am rek joxe lépp. Mu ne waaye nag wala taqul kulla maa taarifu, moytu it di wax lépp loo xam. Nit du wax li ma xam lépp wax naa ko, nit du wax li ma xam lépp, war naa am réserve pour boppam wala pour ëllëg. Wala tusaddiq kulla ma tasma, na nga moytu it lépp loo dégg rek gëm ko, ndax nekkul ne lépp loo dégg rek wér na. Ba ca des itam mu ne wala tanxade bi kulli ma tara, bul defit lépp luñ la woon, lépp loo gis rek nga woru ca, nga woru ca, di woru ci lépp loo mën a gis. Kon ab julit na góorgóorlu, bokk na ci li nga xam ne moo indi fitna bi, nit ñi déggoowuñ wala juboowuñ, ay njort ak i defe. Kenn ku ci nekk ëmbal sa mbokk loo xam ne amu ci lu la leer wala wóorut, nga jàppee ko loola, te fekk loola nga ko jàppee moom nekkut ca moom. Maa ngi dégg sama menn mbokk Mourou Mamou Ndiaye, maa ngi koy wax, mu ne fii ci dëkk bi bari na fi ñoo xam ne ndekete ña nga armé wu taxaw, boo leen rombee ña ngay xaar, na nga leen nuyoo, bu dee benn loxo nga leen yëkkati, ña ngay xool ndeyjoor ba wala càmmooñ boobu lañ lay yëkkati, bu dee càmmooñ ñu yëkkati la càmmooñ ba. Mu ne kenn ku ci nekk fi mu toll nii sa mbokkum jullit mooy sa noon, te kat kenn defut kenn dara. Ki nga noonoo wala ki nga bañ wala ki ngay xas wala ki nga xeeb wala ki ngay yàq defu la, waxul la. Bu defee kon ñàkk xajoo googu ñu ñàkk xajoo, ñàkk mën a nangulante ay ngànt, ñàkk mën a raglante, faxasanlante ay taq-taq, waaye kenn ku ci nekk yaa ngi def loo ñaawli wala loo xam ci lu bon wala lu ñaaw rek nga buub rek xool sa gannaawu moroom, daan ko fay xëpp wala man ko koo teg wala man ko koo yenn. Mbokk yi, loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu jural ay xat-xat. Yàlla na Yàlla dimbale ñu, defal ñu tawfiix, Yàlla na Yàlla féexal suñu xol yi, Yàlla na Yàlla indil ñu ak soppante gi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi. Ngëm bala ngeen ko am dëgg, da ngeen soppante ci seen biir, wóoluwante, yéenante mbaax ak jàmm. Kenn ku ci nekk yéene sa bopp mbokk comme ni nga yéene sa bopp ci teraanga ak mbaax ak yiw. Mu ne bu loolu amul rek da ngeen di dox, da ngeen di sonn, waaye ngëm dëgg-dëgg du leen ko am. Ñu ñaan borom Yàlla subhaanahu wa taala mu defalal nu fóotal nu suñuy xol zahir ak ci baatin, nangul suñuy jaamu Yàlla, delloo si nu ak soppante ak jikko yi nga xam ne moom la ñu rafle te muy jikko lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ak saxaabam ridwanullahi taala alayhim ajmaina. Dafa ñu nawet bi mu nawetu jàmm, ndox mu sedd te andi naataange ak barke ci réew mi.
Dàq fi xuloo ak féewoo, andi fi jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci barke mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo dëkk réew mi. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.